Ah waaw, yéen waa Sénégal, yéen loolu laajte kan moo mën a faj. Manaa leen ki dàq faj ci Sénégal ki bokk na ci kooku may kan? An leen ah moom Serigne Assane Thiam. Moom Serigne Assane Thiam kat bokk na ci ñu dàq faj. Moom Serigne Assane Thiam ñu gën ko xam ci Xalilu Rahman. Cey Xalilu Rahman moom dafay def li saxaar, day def seet, di faj ay raab. Waaye nag moom Serigne Assane Thiam, ma ne boo bëggee am bayra bu àdduna ñëpp daal di la romb, wala bu àdduna yëpp bëgg la xam, dawale gis ji Serigne Assane Thiam. Moom dafay faj li nga xamante ni mooy estomac. Waaye moom Serigne Assane Thiam émosi dafay faj li naan ndoxam siti. Moom Serigne Assane Thiam ki nga xamante ni daa tele mënu si boppam dara, boo gisee Serigne Assane Thiam lépp mu daal di koy faj ba nga mën a mënal sa bopp ngir dara. Waaye moom Serigne Assane Thiam day faj li naan hémorroïde. Boo ko gisee da nga am jàmm ak salaam, tawféex. Dawal nga gis ji Serigne Assane Thiam. Mu ngi nekk ci Sénégal. Waaye moom Serigne Assane Thiam dafay wër 14 régions yëpp nga xamante ni fépp fu ko kiliyaanam yi soxloo, bu ñu ko wootee ci numéro bi danañ ko daal di jot. Jël leen numéro bi: 77 431 25 48, 76 139 58 38, 77 422 77 08. Ah, numéro Serigne Assane Thiam mu ngi fi, dafay faj national di faj international.